Sénégal dafa metti, da ngay ragal sax dugal statut. Boo dugalee statut, da ngay dugal statut, kenn ku nekk yaakaar da nga am lu la metti wala dafa am luñ la def wala da ngay gaaruwaale. Xam nga ba doo ñemee sax dugal statut, wala da ngay dugal statut sax di tiit di xool commentaire yi ba xam lan lañ la ciy wax. Ah, léegi kenn amul droit sax dugal statut. Loo dugal ñu ne da ngay gaaruwaale, loo wax ñu ne da ngay gaaruwaale. Mais c'est quoi le Sénégal? Fan lañ nekk? Kaa bi naqari naa lijjanti de. Ah, kañ lañ ko war a lijjanti? Ah, doy na. Momo Dieng nee na alalu ku sàggan ku farloo koy for, kenn mësu gis lii. Yii, kaa bi du neexal lijjanti. Momo Dieng di nga wax dafa rëy de. Ku nekk nag boo dugalee statut, kenn ku nekk yaakaar ni dangaa am lu la metti wala dangaa am ne ci Sénégal dafa doy waar nag. Léegi nit ñi da ngay ragal sax di dugal statut. C'est grave ça. Sénégal dafa metti, da ngay ragal sax dugal statut. Boo dugalee statut, da ngay dugal statut, kenn ku nekk yaakaar da nga am lu la metti wala dafa am luñ la def wala da ngay gaaruwaale. Xam nga ba doo ñemee sax dugal statut, wala da ngay dugal statut sax di tiit di xool commentaire yi ba xam lan lañ la ciy wax. Ah, léegi kenn amul droit sax dugal statut. Loo dugal ñu ne da ngay gaaruwaale, loo wax ñu ne da ngay gaaruwaale. Mais c'est quoi le Sénégal? Fan lañ nekk? Kaa bi naqari naa lijjanti de. Ah, kañ lañ ko war a lijjanti? Ah, doy na.